بسم الإله فين الأدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. بسم الإله فين الأدار يا الله سفي بقاء به.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد أمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyoo bu baax te leen ziyaara, di amati mbégte bu baax ci taxaw seen kanam ngir fas yéene ànd ak yéen ci leçon informatique yooyu. Tey jii di àllarba, dëppoog 22 ci weeru Zilhijja 1441, waaye dëppoog le 12 ci weeru août 2020. Ba tey ñuy continuer leçon yooyu nga xam ne ñu ngi woon ci Adobe Premiere Pro. Yaakaar naa tey bii bu nekkul suñu 14 du ko sori. Tey nag dañuy gis ñaari outils yoo xam ne dañ ko fa di utiliser lu bare bari, wala bokk dañ ko faral di jëfandikoo ci suñu ay liggéey. Lu ci mel ne mooy dugal lu mel ne benn taxi mu nekk vidéo, waaye fexe ba jël lu mel ne benn son muy daw ci suuf benn vidéo. Ñaar yooyu lañuy gis incha Allah. Bu njëkkee bu njëkk bi, ñu dem jël suñu son bi, mooy jël benn son muy daw ci suuf benn vidéo. Ma ñëw ci sama ay son yi nga xamee ne moom la bëgg a dugal sama vidéo. Yaa xam son bu la neex ci son yi nga bëgg a def exemplaire, mën a xaaral ma jël comme ci ni benn yëpp, ma jël exemplaire, comme ma jël comme son bii nii exemplaire. Dañuy jël exemplaire rek. Boo xoolee ma son bii nii, bu ma ko cliquer nii, boo xoolee ba moo nekk nii, comme ni ko déggee muy daw noonu son bi nga xam ne bëgg jël. Léegi son bi nag laa bëgg jël muy daw ci suuf vidéo bi nga xamee ne moom la bëgg muy daw. Naka laay def? Son bi rek laay jël, damay ñëw comme ni ko jàngee woon, ma glissé bu baax, téye ànd ak moom ba ci suuf fii nga xamee ne moom mooy fi ma bëgg vidéo bi nii mu nekk fi nii. Fi ñu toll nii, bu ma defee play nii, da ngay seetlu ne vidéo bi dafay daw, waaye même son bii nga xamee ne moom laa fi dugal, moom mi ngi ànd ak moom di daw. Léegi nag, léegi ñun buñ seetloo comme ni nga xamee ne moom moo nekk ci suñ son bi nii ci suuf, même buñ kiiwee nii, buñ dawalee
هل عدت صبيا في زمرة
Fi ne boo seetloo même son bi mi ngi daw ci suuf comme ni ngeen ko gisee nii.
إن يوسف هو اسمه.
Waaye bëgg naa son bi mu gën a am rythme bu gën a wàññeeku que bii mi dawee nii. Boo xoolee comme piste audio bi mooy audio 1 bi, comme ni nga ko jàngoon ci leçon yu njëkk yi, piste audio yi ni mu amee ay piste, noonu la vidéo amee ay piste. Damay ñëw fii nga xam ne mooy mixage audio bi fii nii ci kaw, mooy mixage audio bi séquence, ma ci cliquer. Boo xoolee fi ñu toll nii, mixage audio bi fii nii moo nekk nii. Xool bu ma pelee muy dem, da ngay seetlu ne fi ñu toll nii bii nii moom mooy bi nga xamee ne moom mooy sonore bi nga xamee ne moom mooy bu dafay am audio première bi, am audio deuxième bi, yëpp daf yi nekk. Léegi nag man damay ñëw ba nga xam ne mooy deuxième bi, mën a xaaral ma wàññi ko exemple, mën a xaaral ma fi ne bu ma defee muy
وهو
fi ne bu ma wàññee bu njëkk bi nii, boo xoolee moom moo ëpp doole bi. Boo xoolee fi ñu toll nii, bii rek mooy daw bi suuf nii, waaye bii nii deuxième premier bi dawutut. Xaaral ma yégal ko te wàññi bële, ma wàññi bii nii mu yéeg, nga xool.
بعدا للحزن عن هذا الوجه.
Fi ne boo xoolee amaan nañ suñu son normal. Kon léegi lan laa bëgg a def? Mixage bi. Léegi damay koy mixé, mooy may wàññi kii bi nii, ma yégal ko nànk ba nga xamee ne ba am diggante bi ma bëgg comme nii.
الحسن يوزرسيف.
Bu fekkee ne ëpp na ba tey, ma nga continuer di wàññi, ma demaat.
اسم يليق بهذا الغلام أكثر.
Ma avancé pour ñu bañ a gagner temps, ma avancé nii, wala ma ñëw fii pour fii nga xamee ne moom mooy kii bi daw, nga xam ne son bi ngi dem, mën naa kii fi.
فار.
Kon toujours yow yaa xool sa son bi nga xamee ne moom nga bëgg a def ci son bi, ni nga ko bëgg a wàññee ak yi nga xam ne moom moo ak yi nga xamee ne moom moo ci. Comme ni nga gisee nii ci suñu mixage audio bi ne, yow yaa xool son bi nga xamee ne moo nga bëgg a liggéey ak.
Ak bu mën a doon, bu ñu xoolee mën nañ ko liggéey. Bu ñu neexee son deuxième bi mooy bi nekk ci piste audio deuxième bi, moom mooy gën a fort. Bu ñu neexee première bi mooy gën a fort. Bu fekkoon am nañ même troisième wala quatrième, mën nga mixer say audio ba nga xamee dafay tolloo ak rythme bi nga xam ne moo nga soxla. Comme ba nga xoolee fii nii mooy mettre piste bi mu nekk silence. Bu dee fii nii mooy piste bi dafa nekk ci forme solo. Bu dee fii mooy bu fekk naa bëgg a enregistrer dara ci piste boobu wala lu ma doon même enregistrement. Boo xoolee moo nekkaat nii fi nga gis ne ñu bind enregistré yëpp, da nga ko gis fii nii ci li ngay liggéey. Kon mixage audio bi sans dépasser kenn ku nekk ak li mu ci bëgg a liggéey ci ay façon désactiver lecteur bi ba du lire ak yi nga xam ne moo ci aju ci ay différents liggéey yoo xam ne moom moo ci aju. Bu ko defee, bu ñu ñëwee suñ ñaareelu liggéey bi nga xam ne moom lañ bëgg a def tey, mooy que ni dañoo bëggoon vidéo bii ngeen gis nii mu ngi daw ci biir benn texte, mooy texte bi moom mooy nekk fii nii, waaye dafay nekk benn vidéo. Naka laa koy defee? Ni ñu koy defee mooy comme ni ñu ko jàngee woon rek ci dem ñu jël suñ benn texte. Ma jël fii benn texte, ma def contrôle T, daal di ñëw ci suñu texte yi, ma xool texte bi lan nga bëgg muy daw ci kii biir fii nii. Yaa xool lan nga bëgg. Pour bañ a jël temps bu bari, ma ñëw fii, ma ne xaaral ma bind fii exemplaire film Seydina, exemplaire film, ma def Yusuf alayhi salaam wala Yusuf rek pour bañ a jël temps bari. Comme ni exemplaire, comme ni ko jàngoon, texte bi ñu teg ko ci digg bi. Lépp yaakaar naa bokk na ci li ñu jàngoon. Ma teg ko nii, bu ñu ko bëggee ñuulal ñu ñuulal ko, wala kenn ku nekk ak ni nga xam ne noonu ko bëgg a defee. Léegi ma wala ma def ko forme façon bi, naa ko def forme façon bi, ma daal di génn. Léegi ma jël sama texte bi nii, mu ñëw daal ko teg nii ci sama biir piste yi. Lépp yaakaar naa jàngoon nañ ko ci suñu ay leçons yu njëkk ya. Film Yusuf boo xoolee moo nekk nii. Même bu ñu neexee ñu cliquer waat ci, bu ñu xoolee comme dafa génne, mën ko gën a avancé ci mu ñëw ba ci côté bi nii, nga pusaat ko nii tuuti, mu ñëwaat nii, wala nga pusaat nii. Yaa xool lii yëpp yaakaar naa bokk na ci leçon yu njëkk ya. Léegi nag lan ngay defaat mooy que da ngay ñëw ci fi nga xamee ne mooy ci effet yi nga xamee ne semaine bi jàll yaakaar naa ñu ngi ci woon. Dañuy ñëw ci effet vidéo yi. Effet vidéo yi ban lañ ci soxla mooy li ñuy woowee incrustation cache vidéo bi. Ci incrustation yooyu am na yaakaar naa bi ñuy def di nëbb bu ñu andee panneau vert gisoon nañ ko, waaye benn façon lañ gisoon. Bu ñu xoolee ci incrustation bi fii, bii lañ soxla, bii mooy bii nga xamee ne bu ñu xoolee bi ñu def nëbb suñ antenne verte bi, combination bi lañ gisoon. Ñun nag bii pa bii la ñuy cliquer, mooy incrustation bi nga xamee ne mooy cache de piste. Nga daal koy glisser ci sa kaw vidéo bi. Glissé naa ko ci comme niñ ko jàngee woon ci ne heure boo defee benn effet, effet bi du feeñ fii nii, waaye da ngay ñëw ci fi nga xamee ne mooy option d'effet bi fii nii ci kaw, ci barre bii ci kaw, waaye ci cliquer. Bu ma ñëwee fii nii, am naa fi li nga xam ne mooy cache bi, moo xool moo nekk nii, mooy incrustation cache de piste bi. Ma cliquer fii nga xam ne mooy icône bi nii, ma xool man ban vidéo la bëgg a cache, ban vidéo la. Ma xool vidéo bi mi ngi ci vidéo, mi ngi ci piste, mooy bii nii la bëgg a nëbbu, mooy bii nii la bëgg a nëbbu. Kon nan ngay def? Mbaa ñëw daal koy def comme vidéo nekk comme vidéo comme bii nii, comme tey exemple mu nekk mooy façon bii yeneen gis. Bu ko defee, bu ñu xoolee fi ñu toll nii léegi suñu texte bi, bu ñu xoolee mi ngi daw ci biir benn forme boo xamee ne film Yusuf la. Même bu la neexee mën naa cliquer si sama kaw texte bi nii. Bu fekkee ne texte dafa xaw a rëy, mën naa ko gën a wàññi, ma wàññi ko pour gën a gis li may def. Comme tey exemple comme nii, wala ma tànn comme façon bi, kenn ku nekk ma daal di ko xool. Boo xoolee fi comme façon bii nii, Yusuf bi film dafa nëbbu, ndax dama ko posoon. Léegi mën nga koo avancé mu ñëw ba ci digg bi pour nga gën a gis film bi comme nii. Te ñi ma avancé ko nii, ma xool, ma avancé nii, ma defal ko nii. Bu fekkee dafa xaw a rëy, mën naa ko wàññi ba nga xam ne du génn cadre bi, comme façon bii nii. Mën naa ko def nii, ma wàccee nii tuuti, xool ba xam ndax lépp mu ngi génn. Mën naa ko wàññi wàcc, ma defee nii nga xamee ne léegi li ma soxla lépp damay gis nga fi ne. Boo xool film Yusuf bi lépp génn. Boo ko bëggee gën a rëyal texte bi, mën naa ko gën a rëyal nii comme nii. Yëpp yaakaar naa jël nañ ko ci suñu ay façon yi jiitu woon, te nekkuñ fii pour leeral naka lañ koy rëyal wala yooyu, waaye uniquement rek pour nga xam ne lii lépp mën nga ko def ci sa ay vidéo. Bu ko xawee génn tuuti cadre bi, mën naa ko kii, ma génn avancé nii tuuti ba Yusuf bi film bi génn comme nii. F bi baax na. Boo xoolee léegi fi mu toll nii vidéo bi, xoola vidéo bi lépp dafay daw ci biir texte bi nga bind.
بوتيفار.
Vidéo bi lépp dafay daw ci biir texte bii nga bind ci vidéo, bind ci film Yusuf, Comme ni nga ko jàngoon ci animation yi nga bëgg a def, wàcce ko wala boog déplacé ko piste bi, position bi yëpp, animé ko yëpp, mën nga ko def ci boo activé li nga xam ne mooy sa ay position. Comme nii boo ñëwee fii nii, bëgg naa mu wàccaat comme nii, yéegandi ci kaw comme nii, mu yéeg, après ma wàccaat ko nii, yëpp mën nga ko def ci sa ay kii nga xam ne yaakaar naa moom it jàngoon nañ ko ci semaine bi ba jiitu semaine bi jàll, ci ni ñu animé ci texte bi comme yëpp. Comme buñ seetloo, yaakaar naa loolu mooy li nga xamee ne moom moo aju woon ci jël benn vidéo def ko ci biir benn texte. Bu la neexee mën naa bañ a nekk texte bi lépp, ndax fi ne boo ma wàññee texte bi nii wala boo ma ko wàññee nii, wala boo xoolee bu ñëwee ba fii yoon du ci nekk, ndax fii nekkul ci. Boo neexee benn partie rek ngay jël ci vidéo bi moom mu nekk comme façon bi. Boo neexee fii nii nga ñëwaat jëlaat beneen partie boo xamee ne da ngay bind fii leneen, yaa xool li nga bëgg a def. Waaye bu fekkee ma ko yokk nii, kon boobaa moom texte bi lépp lay moo nekk ci biir vidéo bi, kon leen dee demee. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey, di leen jégalu bu baax. Lépp lu ci xaw a tane ci li mu suñu borom la, lépp lu ci xoolal ci suñu ñàkk mën ak leeral ak suñu gàttal, ñu ngi leen koy jégalu bu baax. Wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الذي يوسوس في صدور.